Ndaw si ngeen di gis ab janqub séeréer la woon boo xam ni ay atam taxu ko woon a bari. Ñam daawoon àndal nag moo ci gënoon a féete xale. Waaye moom nag ba muy nekk ci seen dëkku cosaan, Yàlla dogal ni ko séeréer si di baaxoo di defee, ndax xam ngeen ni séeréer bokk na ci askan wi nga xam ni woo leen fekk dañuy daan seen doole, moo xam muy góor di jigéen, moo xam it muy mag di ndaw. Looloo tax nag ñu jàpp ni mbindaanu séeréer moo ko moom. Déedéet, daan doole la, liggéey la, dafa nekk mbirum jom. Mbirum jom nag kañ cay ràññee mooy ki am jom, te ñoom dañoo mësa am jom. Lu ñu tuuti tuuti seen ñaq lañu bëgg di dundee, daawuñu dund ci ay tappale ak i caaxaan, ndaxte ñoom doonuñu ñoo xam ni dañuy xaaraane di tawte. Ñoom dañuy dem tool tawte. Loolu taxoon na ndaw sii di séeréer bi, moom nag ñi ngi ko doon wax Ami. Loolu taxoon Ami ay atam tolloon ci 13 at jàpp 15. Mu am nag ñoo xam ni sa village ba mu fi nekk ñoo ko fa féete mag. Dem na ci ku ñuy wax Maam Xaar ak Diboor ak Faatu. Ñett ñii de ñoom la Ami doon àndal. Ñu waxoon ni nag dañuy dem ci benn dëkk ngir liggéey liggéeyu jànq niñ ko xamee léegi, ndax bu njëkkaan mbindaan lañuy wax. Ndax mën ngaa nekk jànq te doo liggéey liggéeyu mbindaan. Kon ñi nga xamante ni ñoo mel ni ñoom Ami ak Maam Xaar ak Diboor ak Faatu, ñoom jànq rek lañ leen mën a wax, ndax bu njëkkaan mbindaan lañ leen doon woowee. Mu mel ni nag ñoom Ami bañ àggee ci dëkk bi ñu doon dem ngir wuti liggéey, maanaam jànku, dañoo tàggu seeni mbokk, ñu nangul leen. Waaye Ami nag daa dem ci ñetti xaritam yooyu ni nañ ko tàggul ay waajuram. Noonu ñetti xarit yi daldi dem ci ay mbokkam tàggul ko ko. Mbokk yi amoon nañ ci tuuti dut loo xamante ni daf leen a jaaxaloon, te loolu li ko waraloon Ami dafa nekkoon benn ci ndayam, nga xam ni amul woon mag, amul itam rakk. Yàlla dogal itam yaay ji ñeewante ko, bëgg ko lool ci li mu tuuti, ndax waxoon nañ ni moom ñetti xaritam yooyu moo ci gënoon a féete ndaw. Waaye nag ñi muy àndal ñépp ñoom ñoo bokk benn dëkk, dend ay kër, daan ànd ci bi ñuy nekk ci dëkk bi. Loolu taxoon na yaay ji nangu ngir ñoom ñett ñu ànd dem wuti liggéey, maanaam dem jànku ji. Noonu ñoom ñu wax ak baay bi te mooy boroom këram. Noonu mu wax ak baay ji te mooy boroom këram ngir mu bàyyi Ami mu ànd ak gone yi dem ci benn village liggéey. Bi mu ko waxee baay ji, baay ji nangul ko loolu. Sa ëllëg sa ñu xëy ngir dem. Noonu lañ jëlee yoon bi daldi dem ba ci village biñ bëggoon dem ngir wut fa liggéey. Ñi mu doon àndal Yàlla dogal na ñuy wër liggéey, di wër chaque jour ba am. Waaye nag kii di Ami moom amul liggéey, ndax tuuti waay bi moo taxoon kenn nangu koo jël. Ba nga xamante ni moom sax def na fa 7 fan, nga xamante ni ñoom sax saa suñuy dem dañ ko fay bàyyi. Bu ñu wàccee fekk ko fa indaaleel ko reeram. Benn bés am benn tubaab bu ñëwoon di visiter sa village boobu noonu. Waaye moom nag dafa bëggoon benn xale bu koy liggéeyal, maanaam xale bi doyewu ko lenn lu dul mu téel ko doomam, moom nga xamante ni bu xëyee day liggéey, ndaxte tubaab boobu da doon soog a am doom. Doomam jooju nag ñu ngi ko doon wax Michel. Michel moomu nag la bëggoon ko koy teel. Ñu indil ko nag Ami, présenté ko ko. Waaye xam ngeen ni tubaab moom du dugg dara ci risque, ku mu bëgg rek il faut que nga am identité. Waaye nag kii di Ami moom matagula woon am identité. Waaye nag ñim àndaloon am na kenn koo xamante ni nangoon naa joxe carte d'identité am ngir ñu copier ko. Léegi tubaab bi daal di wax ak moom, daal di photocopier identité bi, daal di jël nag kii di Ami ngir mu féete ak moom ci kër gi. Nga xam ni kii di Ami moom sax léegi mujjuta wàcc, moom bu liggéeyee ba wàcc ci kër googu lay fanaan. Nga xamante ni moom samedi dimanche rek lay génn dem xooli ñetti xaritam yooyu. Moom tubaab bi nag bu xëyee mu yëkkati lépp loo xamante ni Ami dina ko soxla ci bés bi, ñoom añ beeg ndékki leeg yu bare daal dina ko teg ci loxoom, daal di ko bàyyee xale bi, jox ko biberon bi, wan ko yépp niñ koy defee. Noonu la xëyee taal otoom liggéey. Moom tubaab bi, jëkkër ji tamit day liggéey. Bu Yàlla dogalee Ñu wàcc fekk fa Ami, waaye moom nag premier biñ ko njëkk a fay, ndaxte moom def na fa benn weer, 2 weer. Liñ ko jot a fay mu yónnee ko ki nga xamante ni mooy yaayam, yónnee ko ci as tuut. Bi mu ko yónnee, yaay ji dafa kontaan. Wër na mboolem mbokk yi, kenn ku nekk mu yëkkati dara jox la, ni la Ami moo yóbbante. Ah, nga ñaan sa ñaan, ñépp kontaan. Ñuy ñaanal kii di Ami fu mu toll, ndax kii di Ami boobu xamul woon sax xaalis, xamul nu muy def xaalis, ndaxte jamono jooju danga daan bay ba sonn waaye doo ci am sax lu mat 1000. Te kii di Ami daan na yóbbante lu mat 4000. Looloo tax kii di Ami mbokk yi kontaan ci moom lool. Léegi nag moom mii di Ami def na fa lu mat at. Moom nag léegi miin na kër gi, miin na kër tubaab bi, te tubaab bi itam miin na Ami. Nga xamante ni kii di tubaab bi da ko mujjee wóolu sax. Xaalis bi muy am lépp da koy wan fi mu koy denc, ndax wóolu gi mu ko wóolu. Ngir nga xamante ni moom danger kër gi taxoon na heure buy dem dafay tëj kër gi, ndax kii di Ami lépp lum soxla mi ngi ci biir kër gi, amul dara luy tax muy jéggaane di dem naan da koy jëndi. Yàlla dogal benn bis nag xale bi nga xamante ni mooy Michel te mooy doomu tubaab bi di jooy, kii di Ami jël ko di ko awantoo, di ko nax. Fii nag werante dafay am, ñii nee nañ huitième étage, ñii nee nañ septième étage. Bi mu ko doon awantoo nag, xam naa bi mu awee benn mu rëcc ko daldi jóge nag ca kaw. Ñii nee nañ huitième la, ñii nee nañ septième la, waaye bu mu ci mën a am rek jóge na ca kaw. Noonu la daanoo ci suuf. Bi muy daanu laataa moo agsi sax nee nañ kii di Michel dee na. Bi mu daanoo nag nit ñi wër ko naan lan moo xew, lan moo xew. Noonu sapeur pompier ñëw, ñu daldi xool kër gi tëje. Ñooñu ñu daldi laaj ñen ñoo nekk fii. Waa koñ bi daldi leen xamal ni benn tubaab moo fi nekk ak jëkkëram ak benn mbindaan. Noonu ñu daal ni mbindaan mi kon xam naa ni liir bi daa rëcc ci moom. Ñoom ñu ni ndax yëg na ko, waaye kër gi daa fekkoon amul fenn foo mën a jaar. Waaye daal sapeur pompier jël na kii di Michel yóbbu. Noonu coow li jëm kaw, ñu naan ni fii moom xanaa kenn nekku fi. Ñu daal ni fii daal ñett a fi nekk, tubaab bi, jëkkër ji ak kii di jànq bi. Ñu daal ni jànq bi te du mooy Ami, kon de moo daaneel xale bi. Ah, ndaxte moom kese fi nekk, ah kon kay moom moo ko war a daaneel. Noonu ñu daal ni hii, ay waay, kii di Ami dugg na ci musiba de. Li tax ñu ni moom daa dugg ci musiba, ndaxte kii di tubaab bi moom kese la amoon ci doom muy Michel, ndaxte moom gëmewul woon kii di Michel. Ñàkk koo gëme moo tax mu jëlal ko mbindaan spécial ngir garder ko kese. Looloo tax mu ko doon fayal fay gu seer, logeel ko. Bi nga xamante ni nag fexe nañ ba tubaab bi yëg ko ba mu doon liggéeyee, mu daal di ñëw ubbi buntu kër gi. Fi ñuy waxee nag kii di Ami daal di juyeel ak moom, daal di génn. Kii di Ami nag ginnaalewul ay yéreem, ginnaalewul tamit ay dàllam, waaye moom mii di Ami fexe na ba génn kër gi te tubaab bi gisu ko, nit ñi tamit kenn gisu ko. Noonu nag la Ami def, waaye taxul sax mu xam fan la war a jaar, ndaxte moom def na ci yoon bi un mois, maanaam weer, soog a mën a génn fi mu demoon du wuti liggéey. Noonu la amee lu ko yóbbaale ba seen dëkk. Bi mu dikkee it ak na ko mbokk yi gisee ak nañ ko daan séentoo, ndax yére ya tilim na, xotteeku na, Ami kanam gi weex na tàll ba kenn xamul lu muy nduróol, karaw gi itam lakk na. Lan moo tax lii dal ko? Ndaxte moom dafa yàgg ci àll bi te lekkul naanul, boole kook tiitaange gu mat sëkk. Loolu nag tax na ba mu agsee nangul te mën a wax. Kii di ndey ji ak maam ji ak baay ji laaj nañ ko ba tàyyi lan moo la dal, lan moo tax nga jóge fële sa dëkk ba ñëw fi, topp ko di ko laaj guddeeg bëccëg, subaak ngoon, waaye mu ni cell. Noonu kii di Ami def na fa 24 heures, maanaam 24 waxtu, soog a mën a wax kii di ak ay waajuram. Noonu mu wax leen fi mu jaar ak li ko tax a jóge sa dëkk ba ñëwaat fii. Bi mu ko waxee ba yeggal nag, sa la kii di ay mbokkam jëlee seeni loxo teg ko ci seeni gémmañ, ni ko ay Ami, yow de dugg nga de. Mu ni ko yaay, man kay dugg naa duggaale leen, dugg naa duggaale leen. Ci noonu la dëkk bi xibaar bi daal di tas. Noonu lañ doon wax kii di Ami rey na tubaab ba. Ba looloo tax dëkk bi mujj naa nekk dëkk bu yéeme.
Ndax ñoom ñooñu di waa dëkk ba mujj nañoo nekk di sonal kii di Ami. Ndax lan? Ndaxte ñoom mujj nañ ba képp koo xamante ni mi ngi yeewoo ci dëkk bi, boo xesee ba am problème dañ naan la yow de dugg nga ni Ami duggee. Ku xam nag lii di histoire bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te wax ñu sa xalaat ci commentaire yi, di leen partager vidéo yi, ndaxte seen bii de ay histoire yu am solo rek lañ leen fiy dugalal. Jërë ngeen jëf.